Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab, ñu toll ci xasiida ak juróom benneel gi muy Asalatu Ra'i. Ñu toll ci suñu dars mu tàmbalee ci fa in alaaniya man dooni fala xajabun li uswatun bin xitaati shamsi xan suxali fasbir laha xayra muxtaalin wala dajarin fi xaadisi dahri maa yuxni an il xiyali. Wax na dëgg. Mu ne fa in alaaniya ndeem kawe na ma man ka nga xam ne dooni nekk na ci sama yées, ka nga xam ne maa ko ëpp daraja fuuf, su fekkee Yàlla dogal na mu kawe ma nekk ci sama kawitam, ah kon falaa xajabun déet kimtaan ci loolu, ndax kat lii ñeel na ma uswatun royteef, am naa fu mu mën a defaloo ci loolu, te mooy bin xitaati shamsi ci sippiku jant bi xan soxalin walis soxal walis biddiwub soxal. Nee na ñi nga xam ne maa leen kawe fuuf ci daraja, ñu doon rek nit ñu ñàkk solo, su jamono soppikoo bañ nekk ci sama kaw tiim ma, nee na ba tey loolu kon du kimtaan, ndax bu ma ko royee ci jant bi rek mën a muñ, ndax jant bi dana di nekk ci ron soxal, soxal tiim ko ca kaw te jant bee ko ëpp. Te fekk sax loolu ba ko waxee ci kaw li ñu xam ci gisug bët rek la, waaye mel na ne li gën a sax ci xam-xam mooy suxal moom moo ëpp fuuf jant bi, waaye nag ci sa gis-gisug bët moom booy xool jant bi mooy gën a rëy ci yow, ndax day def ne lu la gën a dara lum la sori rek gën a tuuti. Waaw, looy xool ak bët lum la gën a sori rek di gën a tuuti. Avion yi naaw ci kaw dañuy tuuti lool ci kaw jaww ji, te fekk buñ teeroon rek mu doy waar. Kon ci dëgg-dëgg rek maanaam soxal mu ëpp fuuf jant bi, waaye sori gum ñu sori moo tax. Waaye nag ci sa gisu bët yow jant bi day gën a rëy ci yow, moo tax foofu rek nga koy nattale. Kon daa bëgg wax ne jant bi buñ ko gisee moom moo gën a rëy fuuf soxal, te soxal daf koy tiim ca kaw mu nekk ci ronam. Kon nag man tam ñu ñàkk solo ñi buñ ma tiimee nekk ci sama kaw, ah kon loolu ma muñ ko rek comme ni jant bi mel ci digganteem ak soxal. Fasbir na nga muñ laxaa ngir xew-xewi jamono yooyu, xeyra muxtaalin kook du aji pexe, ne ni jamono mel di soppiku bu ci jéem menn pexe, wala dajërin du ceeginu xatu xol itam, jërut sa xol di ci xat, ndax fii haadisi dahri nekk na ci xew-xewi jamono maa loo xam ne yuux nii dana doyluloo xanil xiyali walis pexe. Nee na soppiku jamono moom daanaka rek jërul di pexe, ndax jamono melut nen. Ni kon na nga muñ ci xew-xewi jamono yi ba bul ci jéem menn pexe, bul ci yóbbe sa bopp tam xatu xol, ndax nekk na ci xew-xewi jamono lu doy sëkk ngir nit ki man caa muñ walis muy sàkku ay pexe. Fii xaadisi dahri nekk na ci xew-xewi jamono maa loo xam ne yuux ni dana doyluloo xanil xiyali walis ay pexe. Aada addu wi ka gën ngaa noono say noon, mooy sa noon bi gën a nekk sa noon. Àddina mooy gën gaay jege man ka nga xam ne wasixta dëgërlu nga bihi ci moom, mooy wóolu nga bihi ci moom. Nee na aada addu wi ka gën a noon, ka gën a doon sab noon ci mbooleem say noon, loolu mooy aada addu wi ka gën gaa noonooy say noon. Àddina man mooy gën gaay jege ñi ka nga xam ne wasiqta dëgërlu nga bii ci moom, ka nga gën a am confiance ci moom, gën koo wóolu daal. Nee na xamal ne mooy sa noon ba gën a doy waar. Kon nag fa xaadir na nga wattandiku annaas nit ñi, wasxabhum te nga àndanteeg ñoom xalaa daxalin ci biiru, mooy ci noonoo. Daxal nag day firi yàqu, waaye mooy ci noonoo rek, mooy nit ñi jëflanteel ak ñoom, nit ñi jëflanteeg yow. Nee na nit ñi daal moytu leen. Te li waxit wax na dëgg, léeg-léeg ngi ci àdduna koo xam ne kam ëppan ci moom yaakaar mooy wëlbatiku rek daal di koy def li ñuy wax ixtiyaal, coup d'état, xañ ko nguuram daal di koy nangu. Léeg-léeg nga fekk ko wóolu lool mu def lu noo xam ne doo woon foog mukk ne moom moo la koy def. Moo tax mu ne aada aduwika adna man wasiqta bihi. Kon nag fa xaadirin naasa na nga wattandiku nit ñi, wasxabam te nga àndanteeg ñoom xalaa daxalin ci noonoonteeg ñoom wala ci yàq, mooy fekk leen ci seen jikko yooyu. Fa innama rajulu dunya, ndaka Góorug àdduna mooy kay góor dëgg-dëgg ci àdduna. Wa waaxiduha, te cay kenn képp. Man mooy koo xam ne laa yu xaawilu, du sukkandiku fi dunya ci àdduna, xalaa rajulin ci genn góor. Nee na kay góor tey góor dëgg-dëgg daal, nee na mooy koo xam ne du sukkandiku ci kenn. Foo ko fekk rek boppam lay yaakaar, ci man-manu boppam ak kàttanu boppam, waaye du aj mbiram ci kenn. Wa xusnu dannika, sa rafetuk njort, bil ayaami ci bis yi, maajisatun ak tële rekk la. Fu dunn njortal charan aw ay, wakkunta nga nekk xalaa wajalin ci jàq min ha ci moom. Daf lay congé rek naan la sag rafet njort ci àdduna bu set nga naan ah dana baax, dana baax. Neen loolu mahjisatun ak tële kepp la, ak lot doo nga la nar a yaafus. Waaye mbir yi moom bul jàpp ne ni nga ko yaakaare ne day yéwén rek noonu lay tëdde, déedéet. Fa dunn njortal charran aw ay, wakkunta nga nekk xalaa wajalin ci njàqare min ha ci moom. Mooy del njort ne musiba ngi jëm si ci yow, nga di ca tiit, di ko jéem di moytu. Waaye bul toog rek ne defe ne jàmm rek sa jàmm ak salaam rek kay ñëw, déedéet. Noonu moom li wolof naan boo bariwut tam ñu bëre dal ci sa kaw, boo bariwut ñu bëre dal ci sa kaw. Kon nee na njortal ci nit ñi lu ñaaw, jàppal ne danañ la ko def baa ñu wax la ko, nga di ca tiit, di ko jéem di moytu. Ndax kat xaada ngiis na alwafaa matal kollëre. Matal kollëre bu doon am ndox la, dañ naan ngiis na, jeex na takk. Wa faada te baawaan na alxadru wor. Nee na wor nag moom moo bari lool ba bu doon am ndox danga mi ngi baawaan di wal fépp. Wan farajat te wuññiku na masaafatul xulfi, distance wuute ga baynal xawli ci diggante wax wala amale ak jëf. Te neen doomu aadama yi léegi seeni wax ak seeni jëf daa sore lool. Seeni wax ak seeni jëf dafa mel ni penk ak soow. Lañ lay wax ak lañuy jëf neen dafa sore lool. Moo tax mu ne wan farajat wuññiku na masaafatul xulfi, mooy yaatu na lool masaafatul xulfi, diggante wuute ga nekk ci baynal xawli diggante wax wala amale ak jëf. Wachaana ñaawal na siddaqaka sa dëggal gi xinda naas fa nit ñi kis bahum seen fen wi. Nee na sa wax dëgg gi sax fenu doomu aadama yi daf ko ayibal, ndax fen yi daa bari bare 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 ba mel ni mooy dëgg léegi, ba mel ni yow mi amuk dëgg sax yaa amutuk dëgg. Moo tax mu ne sa dëgg gi sax fen yu bari doomu aadama yi sikkal na ko. Waaye nag waxal yu taabiqu, ndax dana dëpponte moo wajjun lu ñu dëngal bi mu'tadilin ak lu ñu jubal. Nee na waaye nag lu mën a xew rek faaw li dëng ak li jub moom duñu yem mukk, mooy fen ak dëgg duñu yem mukk rek. In kaan dem nekk na yan jaxu di jariñ shay'un dara fi sabaatihim ci seenuk sax alal uhudi ci daaliya. Ah kon danga naan rek fasabqu sayfi mooy jiitu jaasi ja lil azali ñeel yedd ga. Nee na nit ñi ni ñu mel ci wax luñ dul def, su fekkoon ne jàpp nga ne lenn mën naa jariñ ba tax lu ñu daalanteeg nit def ko daal, danga naan mooy gàddu sa jaasi rek, bala ngaa yedd kenn rek yedde ko jaasi ji. Ci misaal daal mooy ka ngay yedd naan ko bàyyil lii defal lii daal, neen nga bañeete jiital wax te jiital dóor jaasi ci loos rek. Loolu rek mooy mën a tax nit ñi luñ jëflante yow respecté ko, ñu xam la ci ñàkk caaxaan. Moo tax mu ne in kaana nem nekk na yan joxo di jariñ shay'un dara fi sabaatihim ci seenu sax ñoom nit ñi alal xuxu di ci daali, dangaan kon fasab xusay fi mooy jiitu jaasi ja lil azali ñeel yedd ga. Sa jaasi nga jiital ci yedd, bala ngay yedd kenn ak làmmiñ di wax moom fekk na jaasi ja dal rek. Daa bëgg wax rek nit ñi.